Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, mbokk mi dafay laaj nag lan mooy as-salafiya. Waaw, man de bëgguma ko dugal ci yenn yi, dégg naa ci ay coow jamono ji, waaye yooyu moom taxul muy suñ mbir. As-salafiya dafa am lu ñuy wax as-salaf, am lu ñuy wax alxalaf. As-salaf baat bi li ñuy firi mooy ab rëcc wala ndawlaay wala lu jiitu, wala lu jot a dawlu, lu jot a wéy. Xalaf nag mooy lu mujj wala kuutlaay, mooy lu wuutu lu jiitu woon xalaf.
Abonné leen tey aimé.
Salaf am na kuy wax ne salaasatun min alxuruni salafu wa xamsatun min alxuruni xalafu wa raabixul xuruni fihi ixtilafa hal salafun aw xalafun man xalafa. Salaasatun min alxuruni salafu wa xamsatun min alxuruni xalafu wa raabixul xuruni fihi ixtalafa hal salafun am xalafun man xalafa. Bu fekkee juuma fàttuma bay noonu la dikki woon. Ne ñetti siècle yu njëkk yi lañ tuddee salaf, mu ñetti xarnu yi. Xarnu am na lu juróom-ñetti wax yu ci ñëw mbaa juróom-ñaar bu ma juumul, waaye wax bi ci gën a dëgër mooy xarnu mooy mi atu sana, 100 at yu wéy, 100 ans yu ne loolu ñu tuddee xarnu. Am na juróom-ñetti wax mbaa sax fukki wax bu ma juumul yu ci ñëw, ñu ngi ci yenn ci téere lu may sax sulam na ko ci fekk. Am na ay wax daal tëkkatuma ko, gëj naa ci lool, waaye xam naa ne wax bi ci gën a dëgër mooy ñi ne xarn mooy 100 at yu ne. Bu ko defee ñetti xarnu yu njëkk yi mooy ñetti siècle yu njëkk yi, ñetti téeméer yu njëkk yi lañ tuddee alqurunul mufaddala, di ko tuddee salaf, ngir ahadis yi ci rot yoo xam ne moo ne xarn bi gën ci xarn yi mooy bi mu doon dund moom moo ki saxaabaam, ba ca topp da ñagi saxa ñoo doon dund saxaaba yi, ba ca topp mooy ñi doon dund ñoo doon dund saxaaba yi. Loolu ci après tënk ko ci temps, waaye da cay tudd baatu xarn, te xarn ci wax bi gën a dëgër di junj 100 at. Waaye am lay wax mooy xarn ji fi ak maas, maanaam moom it naanam ñi maas ak moom jamono waxuñ tollu waaye mooy ñi nga xam ne doon na dund ak ñoom ñu du ko gis, loolu mooy alxarnul awwal. Ñooñee dund ak jamono képp ku dund ak ñoom te fekk ko fi yonent bi mooy alxarnu saani. Ñooñee dund ak yonent bi ku dund ak ñoom kooku ku dund ak moom te fekk fi ñu dund ak yonent bi, loolu mooy alxarnu saalis, loolu alqurun al mufaddala. Ñooñu ne lu ñu tuddee salaf mooy 100 at bu njëkk bi ba ci 200 at bi ba ci ñetteelu téeméeru at bu fekkee danga koo jàpp ci temps yi. Waaye fekkee ci maas yi da nga naan saxaaba ya ak taabixuun yi ak taabixu taabiin, mooy ñu jamonoon te yonent bi, ñooña kenn ka ca mujj ci ñoom ci misaal lu mel ne Abu Tufayl, kooku ku dund ak moom dañ jaa jàppe taabixuun. Taabixuun yooyu ba tey ka ca mujj ku dund ak ñoom dañ ko jàppe taabixu taabixiin. Loolu tuddee alqurun al mufaddala, mooy ñetti siècle, ñetti maas yonent bi saxal na ne ñoo gën ci xeet bi, ñooñu tuddee salaf. Léegi li dale ci ñooña nag moo taabixu taabixi taabixiin, te mooy almiatu rabia, téeméer ñeenteelu téeméeréelu at bi jëm si nii, loolu tuddee xalaf, doon maxalu xilaaf la. Waaye juróomeelu téeméer ma ay imaamul Xasaali jëm suuf, loolu tuddee xalaf moom bi ittifaaqin. Waaye seen diggante comme ay Baqilaani bu ma jumul ak Ibnu Bisri Xayrawaani ñu mel noonu nga xam ci xarnu rabia lañu woon, ñeenteelu téeméeru at bi ñoo ñu tuddee lañ ko ba xam ndax minal salaf wala minal xalaf. Li nga dégg mooy minal xalaf. Salaf mooy ñetteelu téeméer bi njëkk yi, saxaaba yi, taabi'un, taabi'u taabi'in. Boo ko tudd ci misaal ci saxsiyaat yuñ mën a xam, dama naan ku dund ak yonent sansam minal xarnil awwal, ku dund ak Abubakar wala Omar wala Usmaan, dégg nga, wala ñooñu ñëpp rek. Ku mel ne Abu Tufayl, Amir ibn Wasila, ñooñu nga xam ne moo ci mujj ku dund ak ñoom. Ngeen baal ma déngi de xel mee bon damay fàtte léegi. Abu Tufayl, Amir ibn Wasila, ko xeeti waay wa afdalul azwaaji bi tahqiqi xadijatu ma am siddiqu fihima salisu al wuqufi yelihima xabsatu fal bawaaqi. Ok, daa wax ni yelihima xabsatu fal bawaaqi Wa axiru sihaabi bi ittifaaqi mawtan Abu Tufayl wa huwa axiru bi Makkata wa qiila fiha Jaabiru. Ok, Abu Tufayl Amir ibn Wasila, xawma axiru man maata ko beneen bay la, xëy na baytu Iraqi la, waaye Imaam Suyuti moom yalihima Xafsatu fal bawaaqi wa axiru sihaabi bi ittifaaqi mawtan Abu Tufayl wa huwa axiru bi Makkata wa qiila fiha Jaabiru. Ok, maanaam Abu Tufayl Amir ibn Wasila al-Kinaani al-Laysi moo la wax ne mooy ki mujj faatu ci saxaaba yi. Kon li ma ko foofu mooy képp ku dund ak jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku min al xarnil awwal, premier siècle ci nga bokk. Bi Yonent bi faatoo nag, ku dund ak Abubakar, mbaa nga dund ak Omar, mbaa nga dund ak mbaa nga dund mbaa nga dund ak Abu Tufayl Amir Wasila mi mujj wax nga mi ngi faatu ci atum 100 ci gàddaay gi. Li waroon jaxat moom faat mooy ñëw na benn xadis Sahih Muslim moo mu wax ne ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa ma ala wajhi al ardi rajulun ra'ahu ghayri, ne gis naa Yonent bi te ci kaw suuf fii mu ne ku ko gis ko fi des amut. Kon moom mooy ki mujj dund ci kaw si ñuy gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ku dund ak moom ci mujjam minal qarni athani lañ la jàppe, mooy taabixoon yi. Léegi boo demee ci taabixoon ba tey mooy itam ka ca mujj ka dund ak moom lañ tuddee taabixu taabixin ci misaal, dama ko misaal noonu waaye ku dund ak ñoom mbaa ka ca mujj mbaa ko jiitu rek. Kon daal xar na moom mooy ñett ñooñu, ku jamono tu yoon sansam mbaa ko jamono ko saxaabi mbaa ko jamono to taabixin la, mooy alqurun mufaddal ñu salaf. Léegi nag salaf googu nag nit ñi dañ cee am ñoo xam ne xam nga ñëpp a maase dëppoo ci ne salaful umma moom daa war ñu di leen roy, war ñu di leen topp. Loola laa yaxtalif fiihaa isnaan, ñaari jullit duñ ci wute loolu. Salaful umma ahadis yu bari tegtale na seen mbir, wane ne xeet wi daa nekk ci yiw li fekk xalaf ñi ngi topp salaf ak yu mel noonu. Kon xalaf mooy noonu tey ak ku ñu mujj ak ñi ñu jiitu te aggun ci ñetti siècle yu njëkk ya. Ñun ñëpp nag amun wuute ci ne dañoo war di topp salafu saalih, mooy ña bokk ci ñetti siècle yooyu ma wax te doon ñoo xam ne nekkoon nañ ci ngëm gu leer nañ ñi, dañoo war di topp. Loolu mooy salaf. Kon yow mi laaj lan mooy salaf, jàppal ne loolu yi mooy salaf. Bu ne as salafiya nag mu ànd ak yaage taa nisba ila ulaika al qawm, aw askan wu jëm ca ñooña, nga xam ne kon baatu salaf marxalatun zamaniya mooy temps la bu jàll. Léegi nag ku bëgg a askan boppam ca temps booba, kooku lañ daan salafiya, tubaab bi ne salafiste. Kon loolu day mel ne mooy yëf yi. Léegi nag lii baytul qasid nga moo indi jëf yi wuute gi ba tax am ñu jël seen bopp di askanale ci salaf googee, wala ñoom séquñu dara, ñooñ xalaf, ñooñ salaf yi lañ séqal. Baytul qasid bi dëgg-dëgg mooy boo xoolee li Sëriñ Tuubaa ji ñoon ci bayit boobu wax naan isrubbama uli fatan mu axara maa xaaba xaman qablahu wa xasura, boo xoolee daanaka loolu mooy baytul qasid bi. Ndax ñi askan ci bopp salaf yi ñoom ñooy ñi jàpp ne al afdaliyatu tastalzimul asbaqiya ci waxin, maanaam ku la gën rek moo la war a jiitu ci lépp lu yiw. Moo war ñoom nanguwun ñetti siècle yu njëkkee bu jàllee, nanguwun geneen mbaax goo xam ne xamuñ ko woon ca ñetti siècle yu njëkk ya, wala jagleeg suñu boroom goo xam ne amutoon ci ñetti siècle yu njëkk ya. Nga xam ne day mel rek dañu nu ñaan law kaana xayran ma sabaxuna ilay, day mel daal dañ ñaan lépp lu baaxoon rek salaf xamoon nañ ko daa ko def. Ñun nag wax dëgg gisewul noonu. Am na ay mbir yoo xam ne salaf rek lañ ca war di topp, waaye am na mbir yoo xam ne nag buntu bu yaatu la boo xam ne Yàlla mën na caa jagleel nit koo xam ne bokkut ca ñooñ salaf, te lool du ko dàq, du ca yàq dara, du ca yàq dara. Nga xam ne boo xoolee loolu fa ma ko teg mooy ku ne xam ne salaf nekkuñu ci benn manhaj, benn méthode, ñoom ñëpp nekkuñu woon ci benn ngëm-ngëm, ñoom ñëpp nekkuñu woon ci benn melo, ñoom ñëpp nekkuñu woon ci benn xalaat. Dañ daa wuute, waaye nag amoon nañ tawfeex ñoom salaf ak ndimbalul ne seen wuute ci wàllu xalaat ak wuute ci wàllu gisin ak wuute ci wàllu diggin ci wàllu diine daa wur jur ak tàqaliko ci ñoom.
Abonné leen tey aimé.
Waaw, daa wur jur ak tàqaliko ci ñoom. Waaye la war ne daanaan wuute mooy imam Malik min as-salaf, ndax min at-taabi'i taabi'in. Bi mu taalifee téere bii di wax Muwatta u imam Malik, kenn ci buur ci buur yi Abbaasi yi mu jamonoon teel, xamatuma kan la ca, Daf ko waxoon ne bi mu liiree téere moom gis ko ak téere bi mu amee solo, ni mu tënkoo, ni mu gàtteeg, ni mu boolee ay njariñ, dajale ahadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooka da ko wax imaam ne ko bàyyi la ma jël téere ko muy dustuur, maanaam muy loi yoo xam ne dama koy ijbaar ñëpp ñu nekk ci dawlatul islamiya tey, ñu ciy àtte woo, kenn du sukkandiku ci lu dul loolu. Ma ne ko bul def loolu mukk, ndax man Madina laa dëkk, fekk fa ñaa fekk ci saxaabatu rasul, jële ci ñoom laa jële ci ñoom. Am na yenn saxaaba yoo xam ne ña nga Kuufa, am ñoo xam ne ña nga Basra, am ñoo xam ne ña nga Baxdaad, am ñoo xam ne ña nga Misra, am ñoo xam ne ña nga barab sàngam, te kenn ku ne am lu mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo bëggee jël sama benn téere képp imposé ko ñëpp, boobaa da ngay xatal diine. Kon ci ngay dégg ne kon saxaaba yi bi Yonent faatu ñu tasaaroo ci adduna bi, ku ne fa nga jëm ak la nga fa yóbbaale ca la nga jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon lii ab Imaam Malik wax ma buur bi junjule ci ne salaf daanañ wuute ay xalaat, daana wuute ay giseen, daana wuute ay déggin ci diine, daana wuute sax ay riwaaya ci xadis, kii jàpp ne xadis bii nii la, kii jàpp ne nee la. Malik ne buur ba déedéet mukk, bul jël sama benn téere bii imposé ko ñëpp, ndax man maa ngi dëkk ci Hijaaz, maa ngi dëkk ci Madinatu Munawwara, génnuma ko. Ñi ma fi dajal ci saxaaba ñu jële ci Yonent bi laa tuxal lañ yor ñoom, mu ne nii. Waaye am na yenn saxaaba yoo xam man gisuma leen, xawma leen, te lañ yor man naa wute lii ma yor, te lépp ci Yonent bi la jóge. Kon bul jël sama ba ci ko imposé kenn. Kon lu ci mooy manhajiyatu bopp salaf, manhajiyatu salaf donte benn manhaj kepp daanañ wuute. Kon koo ci topp rek baax na. Mu xaw a niru lool xadis bi nga xam ne ulama yi daxif na te daxif nañ ko, waaye lu wér la, te mooy asxaab yi kan nujum bi ayyihim muqtadaytum muhtadaytum. Saxaaba yi samay comme ay biddiw lan, koo ci roy jub. Moo tax xawlu saxaabi yi du xujja, loolu ñuy jàng usul xam nañ ko. Waaye nag rëy yu bopp saxaabi yi taban nii te gisoo keneen ku ci woote moom, boo ko ci royee am nga ca salaf, am nga royteef wóor. Kon lii baytul qasid bi dëgg dëgg mooy ndax julli bi daa war a tënku ci lañ toxale ci salaf képp, ne noonu lañ daa wax, noonu daa doxe, wóoroo caa dooli dara, wala déedéet lu dikk sañ nga koo màndaxe ak lañ daan def ñoom. Bu ñu waroowut rek baax na. Masalan tey bu doon jëfi aada, may misaal ne ndax wa da ngaa war a tënku ca la waa salaf daan lekk kese, wala déedéet boo ci tënkoo baax na, mucc nga, ndax rek baax na. Waaye lekk guddi ki tey nga xiyaas ko ca lañ daan lekk, gis ne dëppoo naa moom ci am njariñ, dëppoo naa moom ci baax, dëppoo naa moom ci lislaam indiwu ca dalil ci tere ko, sañ nga ko lekk. Kon boobaa ci gàttal rek bu doon ci biir kon salaf marxala zamaniya bu wéy la. Am ñu jàpp ne marxala booba lu fa baaxoon mënta bon tey, lu fa bonoon mënta baax tey, luñ defutoon it da ngay jàpp ne da baaxut moo tax defuñ ko. Am ñu jàppe noonu, loolu nag njuumte la, ndax lu xewoon ci jamono jooju bi ci gën a dëgër détail bi may bëgg a wax la. Lépp loo xam ne dañoo maase woon ñoom ñëpp ci di ko def, la sàkkati ne loolu lu baax la. Luñ maase woon ci bako, la sàkkati ne loola lu bon la. Luñ maase woon ci xam ko maanaam ba noppi duñ ko def. Loo xam ne nag tuxaloo ci ñoom ak def ak bàyyi, dañoo bàyyi noonu rek. Boobaa loolu mooy am ñetti xaaj. Mën naa am dañ koo bàyyi ngir ne du waajib, ndax waajib moom kenn du ko bàyyee. Kon li ma bëgg a wax dama jum sax ci li ma détaillé. Li ma bëgg wax rek mooy lu salaf maase di def daal, lu salaf bàyyi, luñ maase di def, mën naa am waajib la, wala mu baax la, wala manduub la. Maanaam day lu war moo tax ñu ko def, wala daa daga ñu di ko def, wala dafa dañ koo sopp ñu di ko def. Lu salaf maase bàyyi mën naa am day xaraam tax ñu maase ko bàyyi, wala day makruh tax ñu maase ko bàyyi, dégg nga, wala day mu baax sax jubu ñu bàyyi ko. Ba tey mën naa ne lu salaf bàyyi mën naa am day mu baax tax ñu bàyyi ko. Kon li ma wax mooy at-tark laa yaqtadi tahrim, bàyyi bañ a def nangam tekkiwu ne loolu day xaraam. Imma tarakuhu li annahu muharram, wa imma tarakuhu li annahu makruh, wa imma tarakuhu li annahu mubaax. Ndax gis nañ ci ay mubaaxaat yu bari yoo xam ne salaf bàyyi nañ ko, duñ ko def. Kon mujarradu tarki laa yaqtadi tahrim, bàyyi kese te xut ñu ne mbir mi dafa xaraam. Liñ mën a wàddaa mooy lu salaf bàyyi moom du waajib, ndax bu doon bàyyi waajib duñ ko bàyyi. Maanaam lu fa salaf bàyyi defuñ ko du lu war, bu doon war duñ ko def, duñ ko bàyyi. Waaye nag bàyyi ga mën naa am doola day lu xaraam tax ñu bàyyi ko, wala loola day luñ sib tax ñu bàyyi ko, wala doola day lu dagan rek suñu sañ ko bàyyi bàyyi ko. Léegi nag yow mi bëgg a dikk nag ne dafa xaraam ngeen ne salaf defuñ ko, nu taalibuka bil bayyina, yow dañu soxla ngeen ñu ab dalil bu wér bu ñu tax sisal benn ci yett yi, ndax ixtimaalaat ñetti mbir bu jamtaloo, yow mu bëgg ne bii kese la, war ngaa di preuve, war ngaa di ab yàq ne salaf kan nee nañ lii ñu bàyyi dañ ko bàyyi ngi dafa xaraam. Yow mi koy defee nga di preuve nag yow sañ nga ngeen di wax ne ñoom kat nee nañ lii defuñ ko waaye teewul dagan na, wala nga sañ koo xiyaas ya dagan sañ bàyyi woon ko, wala ya dagan tañ daa ko def.
Kon baytul qasid bi dëgg mooy salaf, ndax dee sa war a tënku ci ñoom kese wala déet, luñ daw def sañ sa ko def. Loolu mu wax ci xisab imam Malik boobu ak boobu buur ci buuri Abbaas yi tekki na ne salaf daanañ wuute, waaye am na leneen lu neex te leer lu wone ne al afdaliyatu la tastalzimul asbaqiya. Lu caage ne ku làq ak ngëneel ci yow rek day tekki ne moo la war a jiitu ci lépp lu mu doon. Yàlla mën naa jagleel kii lee, xañ ko keneen ku ko gën. Loolu bu ngeen demee ci téere Ibnu Kasir al Bidaaya wa Nihaaya, ci xissa yi mu doon nett ci keroog maxarakatul Qaadisiya, ba nga xamee ne jullit ñi gañe nañ Furs yi, Perse yi, Abu Ubayda Ibnu Jarrah ki Sa'd ibn Abi Waqqaas mi xam moom la Seydina Omar defoon mu jiite xare ba, dajale lañ ci dajale ci màng lépp yónnee ko Madina. Ba mu dikkee yecc ak ca xew, dama koy gàttal rek. Ca xew xam nga Suraax du Malik al-Mudliji ak la fu yéen sans mu junjoon ne ko kayfa bika yaa Suraaxa idaa labista sirwaala Kisra xawma lan wa siwaara huwa xubba ila axiri nu mu ko waxeeti. Bi njëkkee teg ko ci kanamu Sidna Omar, Sidna Omar woolu Suraax ne ko solal, mu sol, mu ko daf mel ni yonent bi waxoon na ne day mel ne danaa gis nga sol yére yi, te boobu xam nga yonent bi jiitu na, ndax loolu ci ndorteel gàddaay ga la. Yonent bi dund na fa 10 at Madina ba génn àdduna, Abubakar wutu ko fa, ba génn àdduna Omar wutu ko fa, ci ayam la xew. Loolee booba dañ cee nettali ab dara loo xam ne mi ngi ci bi daa ne bu ma jumul. Omar wax ca wax ju raglu joo xam ne mën naa fi ne lu bari ci li ma wax nii. Bi alal ji dikkee, Omar xool ko bu yàgg, daf ne: allahumma innaka mana'ta hada rasulaka wa nabiyaka wa kaana ahabba ilayka minni wa akrama alayka minni, wa mana'tahu Ababakar wa kaana ahabba ilayka minni wa akrama alayka minni wa a'taytani fa a'udhu bika an takuna a'taytani li tamkura bi. Ne Yàlla, teraanga ji de yaa ngi ma ko jox, te mooy danga koo xañoon yonent bi de, amu ko ci dundam. Waxoon na ne rek suñ mbir mii may woote de dana àgg Perse, dana àgg Sham, maanaam force yi danañ ci dugg, ngeen dem ba mel ne sax yéen yi Madainul Abyad mooy seen palais ba, Rome yi dana ci dugg. Waaye nam ko waxee noonu, Omar dana Yàlla xañ nga lii yonent bi, te moo ne xam naa ne moom nga gën a bëgg ci man, moo ma gën a tedd it ci yow. Nga xañ ko Abubakar, te xam naa ne moom nga gën a bëgg ci man, moo ma gën a tedd it, man mii nga jox ma ko. Maa ngi ñaan nag jox bi ma ko jox, Yàlla bu ma ci woru. Daal di jooy, summa baka hatta rahima man kaana inda, daal di jooy. Son Abdurahmaan ibn Awf jëlal bagage yi nga dem jaay ko, séddale ko alal ji ci julli ñëpp jot. Kon lii Omar junj rek wane na ne léeg-léeg Yàlla gindi la, xamal la wala cëral la loo xam ne cëralu ko ke la jiitoon te kookaa la gën junni yoon. Ñi ñu as salafiyya nag ñoom mënuñoo nangu loolu, te fekk loolu wax dëgg Yàlla lu mën a nekk la. Allahu taala fa'aalun limaa yurid, Yàlla day def lu ko soob. Naka noonu it laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun, Yàlla kenn du ko laaj lu tax nangam. Daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa, yëpp ngeen Yàlla moo ko jagleel ku ko soob. Ñoo waaye ñu mënuñoo imaginer daal nga mën ne tey jii daal nit sàngam woote na maqaama mbaa cër boo xam ne dégguñu woon ca salaf ko ko woote, wala ñu diw sàngam Yàlla moom teral na ko ci wàllu diine teraanga joo xam ne diwa ko jiite waa salaf te amu noonu lool, ñu mënuñoo nangu. Ñun nag jàpp looy mën naa nekk lépp day bokk rek. Zalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Al afdaliya la tastalzimu al asbaqiya, al afdaliyatu la tastalzimu al asbaqiya, maanaam gën mbir taxul nga jiitu ko ci teraanga ju ne, gën nit taxut nga jiitu ko ci teraanga ju ne. Loolu nag man bëgguma ñuy jël aaya di dóor benn aaya di ko dóor ci aaya yu wàcc ci kéefa di ko dóor ci ay jullit, waaye damay misaal rek. Am na ci ñoo xam ne ci woote bi lislaam da ngay dégg wa qaala allazina kafaru Lillazina amanu law kaana xayran ma sabaquna ilayhi.
Abonné leen. Tey aimé.
Ñoo xam ne dañuy jóg Bilaal ibn Rabaax ni mu doon ab jaam, Ammar ibn Yaasir bokk ci mawla Bani Maxzum, Suhayb Ruumi ak Xabaab ak ñu mel ne ñoom nga xam ne ci ndoorte laataa lislaam ñu ñàkkaloon solo, ñu néewaloon doole lan bi Alxuraan wàccee ñu gëm ko. Yéefar yi Maaka di jaax ñun benn tegtal lañ am ci ne li Muhammad di woote du dëgg, waliyaasu billah, astaghfirullah alazim. Ñoom dañoo wax ne benn tegtal lañ am ci ne Alxuraan ak diine ju bees yi du dëgg, mooy law kaana xayran maa sabaxuna ilayhi, mooy ñii doon suñuy jaam daal lee ñu ñuy jiitu bu baaxoon du ñu ci jiitu mukk, kon ñu ñoo leen ciy jiitu. Wa iz lam yahtadu bi fa sayaquluna haza ifkun qadim. Daa am nit ñoo xam luñ xamul rek ne aw nar la, luñ xamul rek ne aw fen la, luñ xamul rek ne du dëgg. Kuñ gis jàpp ne ñoo la gën, loo leen jiitu ñu ne loola du baax ndax bu baaxoon doo leen ci jiitu. Law kaana sa xayran maa sabaxuna ilayhi, aaya boo ci yéefar la wàcc.
Waaye yenn doxee ni ñenn ñi rek dana xaw a jegeloo ci jàpp ne salaf daal ginnaaw ñoo gën nit ñi ci làmmiñ yonent bi ak ci tëski bi yonent bi nga xam ñoo gën nit ñi, kon lu baax la ñoo ci war a jiitu nit ñi. Fekk déedéet nag, lu baax moom Yàlla koy tànn jiital ci ko ca soob, jagle ko koo soob. Law kaana xayran maa sabaquna ilay noonu dañuy wax ñaari lay lañu am bu lépp loo xam ne daal woote nañ ko, ña doon suñuy jaam démb jiituñu ca, ña doon suñu donga démb jiituñu ca, loola du lu baax, ndax bu baaxoon duñ ci jiit, ndax ñu ñoo leen gën. Waaye ndaw law kaana xayran maa sabaquna ilay wa is lam yahtadu bi fa sa yaqulu hada ifkun qadim. Bu dee loo xam ne xamuñ ca dara, ñu ne sunu yàgg koo xam rek day firnde ci ne baaxul, du lu baax. Rahmatullahi Sëriñ Samba daana wax ne xawuma nangam kenn xamu ko, gisuma nangam kenn gisu ko, mënuma nangam kenn mënu ko, ndofa ngoog foofa la ndof tàmbalee fa lay am. Kon salaf day amun sikki sàkk ci ñoo gën ci xeet bi ci seede si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag ñun jàpp na ne Yàlla mën naa jagleel ku leen mujj lu mu leen joxutoon ñoom, donte ñoo leen jiitu. Yàlla mën naa jagleel ku leen mujj loo xam ne joxu leen ko woon ñoom. Ndax ci misaal tey ku ne xam na ne ni ñu tegtalee xulafaa yi, Seydina Abubakar moo ci jiitu, Seydina Omar moo ci jiitu, Seydina Usmaan moo ci topp, ak Seydina Usmaan ibn Affaan topp ca, Seydina Ali karamallahu wajhahu topp ca, Xasan Ibnu Ali topp ca, ñoo ca jiitu lu ma juróom benn weer kepp, Muawiya topp ca. Waaye ñii seen xilaafa am na ci ñoo xam ne boo xoolee nañ gouverner nañ jiite, istiqraar bi am ci jamono yi Omar ibn Abdul Aziz amutoon seen jamono ñoom. Dal gi l'islam dund ci jamono Omar ibn Abdul Aziz 2 at ak genn wàll yi mu jiite képp amutoon seen jamono ñoom. Ndax loolu day tekk ne Omar da yéen a gën? Déedéet, gënu leen, gënu leen. Ndax yéen tam li wax mooy xarne bi gën mooy bi dajeeg man, te ña dajeeg moom Omar ca la bokk, Usmaan ca la bokk, Ali ca la bokk, dégg nga, Xasan Ibnu Ali ca la bokk, Muawiya ibn Sufyaan ca la bokk, kii nu ko xati Seydina Abubakar ca la bokk. Waaye ci wàllu gouverner, ci wàllu jiite, ci wàllu àtt nit ñi ci maandu, ñoom ñëpp ñoo ci mas a yem, ñëpp a jiite, ñëpp a gouverner, ñëpp a àtt nit ñi ci maandu. Waaye nag dal ak istiqraar ak développement bi l'islam yëg ci wàllu yëpp, ba ci saaru xam-xam sax biñ yëg jamono xilaaf ak Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne fekk na ñooñu jàll bu yàgg, li njëkk ci jamonoom l'islam gañe ko ci jamonoom ci yenn anam yi, wax dëgg amutoon ci yenn ci ñenn ñi ma jiitu, rawatina bu leen xilaaf ak Muawiya ak Xasan ak ndorteel xilaaf ak Ali, ngeen istiqraar amutoon, julli ñi jàmmaarloo na ci, rayant nañ ci lu am na te amutoon jamono xilaaf Omar ibn Abdul Aziz. Loolu rek moo leen gën, gënu leen. Waaye dalika fadlullah yu'tihi man yasha yaxtasu bi rahmatihi man yasha faxaalu lima yurid laa yusal ammaa yafalu yusalun. Kon boo doon topp addila yi yu wane ne Yàlla mën naa xañ nit tey lum xañut, lum xañ la xañ nit tey ba noppi jagle ko ku la gën fopp. Yàlla mën laa jox ko gën, mooy li ñu wax ne wala tanaasa xiina nasmi tasdari xadisa um nasa xadisa ummati kalmatari. Wax na ba ne sax is rubbama uri fatan mu axara, léeg nit ku mujj ñëw Yàlla woon ko may ko loo xam ne xañoon na ko ko jiitu woon tam jafe woon ko. Ndax xam ne day yonent bi daj na lu ne ci diine lislaam, moo samp ndo jiw wi it, waaye saxaaba yi góob nag. Yonent moo samp jiw wi ci xamle lislaam ak ni mu ko bëggee, yoonal jihaad. Waaye diiru bi mu dund ay risaala la bind yónnee ko ca Perse ya, ca aqbaat Misra ya, ca Banul Asfar mooy Rome, fa la bind ay leetar, waaye jotuma. Waaye nag la jël jaasi dugg fa nag, fii mu dugal ko fa ci jàmm comme Égypte, wala fee mu dugal fa ci jaasi, loolu jamono saxaaba yi ci la am. Te mu xel xalaatul ngay génne yonent bi seen liggéey booba lépp mooma. Kon salaf lépp lu baax ñooma, waaye nag seen dund dafa riis, nga war ko mën a xees génn ci leen. Kon loolu mooy salaf. Xam maa nag bu fekkee li tax ngay laaj ñi tey mooy ëllëg boobu doon wax ba naan sama ndey jurul salaf yi ak yu mel noonu, loolu mooy dafa jox baat bi li ñuy wax li maanaa bi ñu ko woddee nii rek. Jëpp mu ne loolu lu garaaw la lool, donte yooyu du ma koy moo koy càmbar rek di jeexale ko audio bi, waaye ndax audio baa ngi bëgg a gudd, waaye man détails yi taxumaa jóg. Waaye ki ko wax xam nga ay waay tartib ni ñuy tegalee ay wax day ma di bàyyi xel lool. Alxuraan bu ne wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma, tudd gi mu tudd saariq ak saariqa wane ne mooy illab dagg loxo gi. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, tudd gi mu tudd zina moo ne kon mooy illa ba, mooy illa bi tax ñu sañ koo caw. Kon kii it salafiye gën leen doon jiiñ ñoom, te mooy koo xam ne bu ñu yilifee nguur danañ xeex li ñuy wax tasawuf, danañ màbbu jumaa yi nga xam ne dafa ànd ak ay bàmmeel, danañ fomm yenn daje yi nga xam ne ñiy wote salafiye gisewuñ ko noonu, te mooy danañ fomm ay màggal, fomm ay gàmmu, danañ dem ci almeeri sulli bàmmeel yenn kilifa yi maasal su ndax ñooñee ñu leen doon jiiñ la wax ne la jubloo wax ne ndeyam jurul ñooña.
Waaye jëmmi salaf yi xam marxala zamaniya bu yàgg la kay bu jiitu nu ñu di toogee tey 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 naan sama yaay jur saxaaba. Ok, boo xam ne sa yaay mu jur saxaaba, ndax jamono jëkkatoo ak saxaaba yi sore na lool. Kon salaf googa mi goog li mu bëgg a wax kay mooy gañ ko doon jiiñ la seexlu ne moom yaayam du jur ñooy gañ ko doon jiiñ nag. Ah, ku da bëgg dara ci lu baax mën nga koo seexlu, mooy képp koo xam ne daal koo wuute aw gis ci dina jàppe ko bi yéefar, loolu ko mën sa la seexlu, ndax yoon sax mu njëkk bañ loolu. Laa tadribu laa tarji'u ba'di kuffaara yadribu ba'dukum riqaaba ba'd aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam. Bu leen dellu di yéefar sama ginnaaw, di rayante, di weddente, déedéet. Kon ginnaaw baatu salafiste ni ko tubaab bi tëggee nii, ñu bari ko waxee li ñu jul mooy jihadiste. Jihadiste xam ne jihad lu baax la ci lislaam, lu kañ la, lu foor la. Waaye ñu bari tubaab bu ñu ko waxee lañ ci jublu nit sañ naa tax ne man du ma jur ab jihadiste ngir lañ ci jublu lay waxee. Kon li ñuy wax fahmul waaqi daal, li xew, li actualité lay waaye waxul la wéyoon démb. Kon xëy na kooku loolu la jublu. Waaye man nag la ma ciy jubloo gën a yitteel lool mooy ñi ma dégg ñu koy tontu ñëpp nañ bàyyi xel ñaar. Benn bi ci mooy wax ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi aw kama qaala alayhi salaam. Kenn ci yéen la ngëmam Yàlla mënta mat li feeg lam bëggal boppam bëggalu ko moroomam. Loolu kon bil mafhumil muxaalafa, kon mooy kenn ci yéen ngëmam mënta mat la feeg lam bañal boppam bañalu ko moroomam jullitam. Kon loo bañal sa bopp bañal ko sa moroomam jullit, loo bañal sa bopp ci gotte ko ci toroxtaange bañal sa bopp ci moroomam jullit. Kon léegi nag ginnaaw buñ la tuddee kuréel bi nga nekk wax ca dara nga jàppe ko saaga mu naqari la, ñaata yoon ngay taxaw ci sa penc, taxaw ci sa minbar di tudd yeneen kuréel yooyu itam di wax ci ñoom wax yu mel noonu, nam lay métte métte. Kon day bokk ci li matal ak ngëm dëgg, na ngay bëggale sa bopp njariñ nga bëgg sa mbokkum jullit, waaye na ngay bañale sa bopp lor nga bañale sa mbokkum jullit. Di wax wax ju sedd, di wax wax ju teey, di woote ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Waaye tudd ab kuréelu lëm di leen tafsiq wane ay kàccor lan, di leen tabdi' wala ay nit bid'a lan, di leen takfir sax leen war na ay yéefar lan. Wax dëgg Yàlla te ña ca nekk bu dee bëgg lu baax gënoo leen ko bëgg, loola léeg-léeg mu doon njuumte. Kon man nga dénoncer ay jëf, ku def nangam nangam, ku wax nangam, waaye kuréel sangam nangam, déedéet déedéet. Ginnaaw nag bu ñu la ko defee mett la, war ngay seet baax yi itam. Ñu wax ne mbu moo jël bala nga koo solal sa moroom gor, natt ko ba xam fekkee yéen to lay jëm nattal, bu cekkee ci yow foo jaar ñu reere bu ko solal, bu baaxee ci yow solal ko. Yooyu lu mat a bàyyi xel la. Beneen mooy Alxuraan ne wala tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi xayri ilm. Ñoom ñi yéefar ak noonu ak ñàkk a xam tax na ba bu ngeen ayibalee liñ ne ñu ayibal Yàlla. Wolof de daana ma saaga du taqe. Nit ku nit ta mat sax aw saaga wuñ ko jëmee moom du ko déranger. Bu koy metti kay xanaa intention ba borom am ba tax, waaye jëmmi saaga du ko metti, ndax saaga mooy lan? Saaga du taqe de, ndax ñaaw. Ginnaaw nit mi nga mën a def lu ñaaw sa kàttan mën a àgg ci moom, boo ko saaga te muy nit dëgg day ree jàll. Ñi nga xam ne saaga du taqe, sàkka buur bu tax ne Yàlla ngay mënoo jot ñoom, mënoo àgg ci moom, boo ko neexoon soo làmmiñ bu yëkkati ko du wàccaat. Kon boo ko waxee lu ñaaw du ko tax. Waaye lan moo waral Yàlla ne ñu ànd ak loolu lépp li saaga di ñàkk ñàkk a taqe, li ma saaga di ñàkk ñàkk a déranger, li may am kàttan moom lépp, teewul ñi ngeen bokkul lu pas-pas bu leen ayibal liñ ne ñuy ayibal li ngeen nag mooy aw naqar la lay bañale, aw naqar yow nit ki. Maanaam bul joxañ nit joxañ boo xam bu la ko delloo metti la. Loolu bëgg wax ci aay bi, wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm, mooy bul joxañ nit joxañ boo xam bu la ko joxañ metti la. Loolu kon daf cee feeñ baax, mooy li nga xam ne moo xew, nit ñu bari jóg ci di soow di wax rek, te wax dëgg Yàlla jàpp naa ne xanaa bëgg a wax, waaye kii wax ku ne xam ne li mu bëgg a wax. Salafiste gan ñu doon jiiñ duñu ko, ndax kat tont nga dégg ci alfi dama wax xasbu ma ya'lamu jaizun kama taqulu zaydun ba'da man indakuma xitaabul xoqalaa ni da wax ko borom xel bon laa ana Zaydu nga jekk daan nekku fi de, ku ne xam ne nekku fi ji Zaydu ji jiitu woon lañ naan nekku fi, waaye daa doon ak ndof lool. Nga dik ne ana Murtala, man la mi ngi ci biir. Ma ne kan mi ngi ci biir? Seydou ne ci biir. Déedéet, Murtala mi nga laaj laa ne mi ngi ci biir. Kon bu ma ne woon boo ne ana Murtala, man la Murtala mi ngi ci biir, da nga jàpp ne dama laa jéppi wala dama laa jàpp ab dof, ndax baatu Murtala bi jurul moo koy baamtuwaat man, ndax rot na ci biir laaj ba. Kon it ki dikk ne ñun de daana ñuy wax ne ay salafiste ngeen, boobaa dañ ko daan teg ne ñii ngeen bëgg a fal de ay salafiste lañ, buñ faloo daan suñu bàmmeel yi, Nañ def Tumbuktu, dañ ko def si li bàmmeel awliya fa nekkoon. Buñ faloo gàmm dootu am, buñ faloo màggal dootu am, buñ faloo joxe addiya dootu am, buñ faloo extérieur bi dootu am. Ki ne sama yaay du ju salafis boobee ngeen ma doon wax la jublu, waaye xamut sax bu njëkk ba, ndax yaakaar naa am njàngam agut foofa. Kon lu mën a leeral, waaye lii ma ci jubloo leeral rek man mooy ñu maase xam ne ab jaam dafay ragal Yàlla ci boppam, ragal Yàlla ci moroomi jaamam. Nit ki nga yéene ko njariñ ba mbaax gi Yàlla dogal nga gindi ko ci yow, xam ko di ko dund, fexeel mu gindi ko ci xam ko di ko dund te Yàlla tax. Boobaa nag sa yitte du naqaral ko, sa yitte du weer ko, sa yitte du yàqu deram, sa yitte mooy jubal ko, gindi ko. Nga war a fexe kon ba yar sa bopp, yar sa làmmiñ, xam ni ngay wax ak nit. Waaye fekkee bu nit waxee ci kuréel bi nga féete woo yow, nga jóg fëgg sa dënn, wax wax ju ñaaw, tontu ko tontu yoo xam ne li ñuy wax nu ñu koy wax sax, violation verbale lañ koy waxuma, violé nit ki, maanaam ci wax ko wax ju ko tuuti, ju ko metti ngir ne dara ko wax. Bàyyee xel ne ñaata at ngay toog say podium yu itam, toog ca kaw yi min bar di garambaasu aw nit, di leen bom mu leen di metti te duñu mas a tontu, mbaa ñooñu gënul la sax. Kon loolu xam naa yooyu daal mat naa seetantal daal. Nañ ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala mu booleel ñu jullit ñëpp ci roon genn kàddu laa ilaha illa Allah. Dangay di qul yaa ahlal kitaabi ta'aalu ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum. Waaw, kon day mel ne jullit ñi wax at tawaafuq bi kullil atraaf, dëppoo ci côté yëpp, nooy gise, nooy dégge, nooy bëggee, munta ne. Waaye am nay asasiyaat yoo bu ñu xasee bu dëppoo rek, leer lu ñu wuute war nañ ko mën a muñ. Te wuute gi dëgg nag, fi ma tàmbalee wax ji képp la, mooy ndax Yàlla na nit dikk tey di dund ci mbaax lu mu jàpp ne ñooñ salaf daawuñ ko dund, wala bu ci amee ay benn bennaan la ca woon. Ànd ak buñ xamee loolu ñu war am yaatu dënn, xam ne loolu mën naa nekk, mooy salaf gépp bokku noonu wenn melo. Salaf daanañ juyoo, salaf daanañ wuute, waaye seenu juyoo ak seenu wuute daawul jur ak tàqalikoo, daawul jur xeex ak xuloo ci yenn ya. Bu demee ba jur ko ci yenn ya sax, koo ca topp ànd ak moom teg ko ci kaw ijtihaad, dañ naa la baax na, mais saxel loolu la la jox. Donte nag lu la gën a wér ne lii moo gën te rajo danga ko war a topp moom, wax dëgg Yàlla. Waaye li ma bëgg wax rek mooy ak wuute ci gisin, wuute ci xalaat, wërta jur ak xëccoo, wërta jur xuloo, wërta jur ŋaay, wërta jur tafsiix ak tabdiix ak takfiir. Yooyu daal lu mat a bàyyi xel la. Xam naa daal nit moom buñ la defalee dara mu metti la, ah, wax dëgg Yàlla day war nga boo liggéey ngay sàmm itam ba loolu doo ko def keneen de. Xam nga tey ci misaal rek, aji wax ji noonu ma ko waxee, boo xooloon tey ci misaal baatu Pastef, ñëpp a ko bëgg. Ku am Pastef mooy ku am pas-pas, Pastef mooy ku am pas-pas ci Yàlla subhaanahu wa taala, wala ku am pas-pas ci Yàlla ko tax a jóg. Léegi mën naa ñàkk a bokk ci parti boobu, daane man du ma jur kuy bokk Pastef, wala du ma jur nitu Pastef. Fekk jublu nitu Pastef gi nga gi baat bi signifié nii, déedéet, nitu Pastef ci parti la jublu. Comme tey Parti démocratique Sénégal, ah, démocrate yi de ci ña xamul dañ koy faral di kañ ak a tagg, donte déedéet, ndax Yàlla joxul nit ki xurriya taamma. Kon démocrate yi buñ koy wax nii lañ ci jublu xam naa dàqwante diine. Waaye ci wàllu réew nii niñ koy waxee ngay dañuy jàpp ne bu ne déw réew moom démocrate mooy réew moo xam ne mi ngi doon daal léegi nga man duma démocrate, ndax daa jublu duma déedéet, xëy daa jublu bokkuma ci parti boobu. Da ngay naan man bokkuma ci socialiste yi, fekk baat social lu dina rafetlu la, lu aada rafetlu mooy jàpp na, waaye nit ki ko wax da ngay xam sens bi mu jublu, mooy duma socialiste, mooy bokkuma parti socialiste rek. Léegi nga ne patriote, yaakaar naa bu fekkee jiwuma xaw ma dara ci nasaraan nag, waaye xanaa patriote ni may dégg ko xam la ma ci jot a jàpp mooy xanaa mooy ku bëgg réew mi, réew ñor la. Waaye léegi kon nga man duma patriote de, wala nga ne patriote yi mel ne génn nga sa bopp ci ñi bëgg réew, fekk booba déedéet, ñi ko jël ngar daajoo baat bi jàpp ne ñoo ko moom, ñoo ñu ko bëgg a wax. Léegi kon salaf kay, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mel xaraf da ngay dégg in lam tulaaxi muslihan fal taktifi bima bihi nassa xiyaaru salafi, suñu wax ci Masaalik ne bu jamono lëjee ba nga dem ba dëjee toog muslih, muslih mooy nit ku baax ku la mën a baaxal, mën a jàpp saw yoon, xamal la ni nga war a def. Mais boo dee ba jamono la ba gisatoo kooku, na nga doy loola salafu saalih bindoon in lam tulaaxi muslihan fal taktifi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Te moo ne kii wax lii am nañu ko bodd ne bokkul ci salaf, gëmut salaf, topput salaf, ruyut salaf, te moo ne moom di la santaane ne in lam tulaaxi muslihan fal taktifi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Wax na feneen dina farixtu mud kuntu aqfu saaliha salafi wa sirtu za tarxatin id kuntu za danafi ala atubu.
Li don fi yawm min asafi astaghfirullah taxdaadal kawaakibi fi daajil ghayaahibi min baadinu muktatimi. Ne woon ne bég naa lool depuis ma nekk kuy topp saaliha salaf. Te moo ne am na ñu jàpp ne topp salaf. Ku ni kon topp salaf du lu bon, du lu ŋàññ, lu baax la, mooy li war a am. Waaye lan mooy topp salaf? Loolu ci la ñu wute. Kii mën naa jàpp ne yow topp salaf, te yow nga jàpp ne yow rek yaa topp salaf. Léegi kon yow wuute ak salaf moom nga wuteel. Loolu lu mat a bàyyi xel, dama koy faral di wax lu bare bare. Léegi nga seen ci nit di ko tuumaal jullit, te jàpp naa jullit tuuma ji gën a rëy ji ko mën a tuumaal mooy gëmoo sunna, bëggoo yonent bi alayhi salaam, toppoo ko, gëmoo alxuraan, nitu bi daa nga, kàccoor nga, yéefar nga, sawara nga jëm. Tuuma yu gën a rëy yii ci luñ mën a tuumaal jullit man xawma ko. Te mooy lay ay nit wax la ko yoo xam ne sunna sañ laa la gëmoo ko, noonu nga ko gëmee, waaye déggin wañ ko jox yow woo nga d'accordut yow, déggin woo nga jàppul ne noonu lañ ko war a déggee. Comme tey masalan, tey ma joxe benn misaal, bu fekkee li ñuy wax shaddu rixaal mooy takk say bagage jëm barab sàngam boo xam ne da ngaa jàpp ne da nga fay wuti yàlla. Takk say bagage jëm bagage boo xam ne da ngaa jàpp ne da nga fay wuti yàlla. Yéen saa wax ci benn xadis ne alayhi salaatu salaam, laatu shaddu rixaalu illa ila thalathati masajida, al masjid al haram wa masjid rasul sallallahu alayhi wasallam wa masjid al aqsa. Maanaam masjid al haram wa masjidi hadha wa masjid al aqsa, kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Wane ne takk bagage daal di wuti yàlla fañ koy def mooy ci barab yu mel nii. Am ku sukkandiku ci zahiru xadis bii ne kon takk say bagage maa nga dem Poroxaan dafa xaram, ndax nee nga jaamu yàlla gi fa te yonent bi ne takk bagage di jaamu ji yàlla fenn fu dut ñett jàkke yi du noonu. Jàkkee masjidul haram mooy jàkke jene Makka fa Kaaba ga ne, masjidul aqsa mooy jene Palestine Baytul Maqdis, wala masjidul rasul mooy jene nekk Madina. Am ku dégg ne zahiru xadis noonu la, fenn fu waay di takkee bagage yi jëm fa ngir wuti yàlla amut. Ngay maa ngi dem gàmmu ñu ne déedéet, maa ngi dem màggal ñu ne déedéet, maa ngi dem siyaar ñu ne déedéet, maa ngi dem ay almer siyaar ji sax ñu ne déedéet, ndax laatu sadru rihaal noonu nga ko jàppe. Man ma jàpp ne déedéet, laatu sadru rihaal masala bi fiqhiya la, wàllu fiq la. Li ñu xam mooy niseer, nit bu niseer la, niseer da koy war. Niseer mooy comme tey nga ne man de sama yitte ji maa ngi koy diis yàlla, bu amee danaa dem ba Màkka mu julli fa 100 rakka, wala bu amee danaa dem ba jàkk Yonent bi Madina mu julli fa 100 rakka, wala bu amee danaa dem ba Baytul Maqdis mu julli fa 100 rakka. Lii boo ko waxee yitte jooju bu amee fiq daana faaw nga dem ci barab yooyu nga tudd. Am maa fekkoon da nga ne man de sama yitte ji may sàkku ci yàlla bu amee danaa dem ba barab sàngam ma julli fa 100 rakka, te barab boobee du ñett yi ma waxoon sànq. Boobaa la xadis bi ne déedéet, foofa jurul dem, man nga ko jullee fa nga toog rek. Lii dana maa dikkee jàpp ñoom. Waaye nga seen ñu takk seen bagage jëm feneen di wuti yàlla ci lu dul anam gu mel nii, nga ne da ngeen wuuteeg xadis, da ngeen weddi sunna, fekk weddi sunna ni nga dégg xadis bi wala njiit la nga topp ci diina nam ko déggee ak njiit lam topp moom ci diina nañ ko déggee bokkuñu. Lu waral nga jàpp ne faaw dafa war a tënku saw déggin yow bàyyi dégginam, loo ko mooy nga akisi ko, jiiñ ko, tuumaal ko daa weddi sunna. Lii moo indi problème yi. Bu ci delloo ginnaaw am saxatu sadr, xam ne jullit bu wér ak jullit taxam li muy def du wuuteeg ayab alxuraan, du wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te di ko tey. Waaye nag du bu wuuteeg saw déggin yow nga jiiñ ko ne daa wuuteeg sunna, loola mooy njuumte, loolu mat a bàyyi xel la. Laa tushaddu rihaal xadis bi ci ummahatul xilaaf yi man ngeen ne ci la bokk ci sos lu bare bari sax nag am nañu ci dëgg sax ba tere yu bare bari ci mbiri diine ji, fekk nag déedéet, ñun danañ ko déggee mooy wàllu niseer lay wax. Comme bu ma ne woon tey lillahi alayya i'tikaafu ashrati ayaamin fi masjidi nabi wala fi masjidi haram fi masjidi aqsa, booba day war ma def ko. Waaye lillahi alayya i'tikaaf fi masjidi kasa, jàkka jur nga mën ko faa i'tikaaf, jur nga yàgg ci jàkka jooju nga waxoon. Loolu xadis bi jublu ci dégginu ñenn ñi. Ñee dégg ne xadis bi mu wax mooy bi sifatin amma la takkee bagage di wuti fooy wute yàlla ci dul ñett jàkkee dañ war a umtali. Mi ngi noonu. Kon daal xam naa audio baa ngi gudd, wala taala alam bisawab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.